Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Salaamaaleykum chers internautes yu Thiaroye TV International, comme niñ leen ko waxee noonu la ñuy demee ba tey ci waajtaalu li nga xamante ni rek moom moo di feetu Korité bi. Tey nag ñu fas yéene woon doxantu si rek seet si ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tailleur yi, naka la ñuy préparer li nga xamante ni moo di Korité bi, ndax client yaa ngi ñëw, ndax ñu ngi am ñawam déet. Loolee lépp dinañ ci xam dara ci kanam tuuti lay doon bu ñu sekkee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tailleur yi waxtaan. Ba tey damay ànd ak sama caméraman ñu dem seeti tailleur yi.
Waaw, ñëw bi ñu ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi ñëw moom, mi ngi ñëw, ñu ngi sant Yàlla bu baax par rapport ak daaw Covid bi yooyu, instant bi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, client yi wax dëgg Yàlla ñuy ñëw, waaw, ñuy ñëw moom, mais par rapport ak événement yi fi daan am moom bokkuñu. Waaw, bii xaw naa wàññeeku tuuti. Waaw, mën naa am nag jamono moo toll noonu.
Ñaw bi moom tamit mi ngi dox, macha Allah, ndax korité bi moom, korité bi nit ñaa ngi indi seen ñaw yi di ñëw, macha Allah, dox na daal. En tout cas ñu ngi ci kontaan daal ci bëgg.
Waa, macha Allah, client yaa ngi ñëw, ñoo ngi ñëw moom. Waa, macha Allah, te ñoo ngi leen di ñëwal seen di ñëw, ñuy jël si, kenn taxawu fi daal di ñëw naan sama ñaw, sama ñaw.
Affaire yi moom instant nii dara doxul fi jamono ji toll nii, dara doxul, dañuy sant rek, mooy loolu noonu, takkale ndànk-ndànk, yaa ma gën a xam.
Boo doon méngale événement daaw bi ak bu ren bi, ban nga yaakaar ni moo daaw?
Waaw, am naa jot ni ren lay gën a neex moom, ren lay gën a neex, waaw, parce que ren la ñëw yëpp quoi. Daaw corona bee taxoon ak yooyu, Covid bi.
Waaw, daaw moom xam na fi mu toll nii 3 ans yëpp parce que événement amut, ndax li fi jaaroon, mbas mi jaar na fi, waa gars yi jóge si ak jamono ji jàpp fi mu toll, loolu moo téye nit ñi ba tey.
Non, événement ren bi moom moo dàq, waaw, moo dàq bu daaw bi, ndax bu daaw bi dafa tombé corona bi, te ren moom corona bi kenn déggatu ko def.
Événement daaw bi moo daaw, waaw, bu daaw bi moo gën a taw féexe ci ñun quoi. Waaw, ren moom mooy loolu, mais affaire yi moom boo ko fekkee nice, sant Yàlla quoi.
Waa, événement bii moom ñëpp xam nañ dëkk bi nu mu mel, dafa xaw a dëgër, mais ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah, client yaa ngi ñëw. Ah, yëpp a neex daal, parce que ñun suñuy client moom macha Allah ñoo ñu ñëw.
Jamono ji yéen a ngi jël ay ñaw ba tey wala fi mu toll arrêté?
Instant yi boo jëlee ñaw jàmbur dañ lay duma de. Waaw, boo jëlee ñaw jàmbur moom dañ lay duma. Courant baa ngi nii daa coupé, mooy loolu noonu.
Fi mu ne nii moom baare nan moom depuis mu des 20 jours lan baare, parce que ñaw yi daa bëri.
Waaw, non, loolu at na bu yàgg. Waaw, instant li ñu yor fii, li ñu yor lay ñaan Yàlla mu jeex a jàmm.
Non, instant yi moom arrêté nañ parce que bëgguñu di tooñ doomu aadama di naan ko sa ñaw dina pare fekk du pare.
Ne instant bi moom arrêté na, ndax fi mu ne nii korité bi li si des bareetul, moo tax buñ jëlee rek mën naa tardé.
Yéen di ngeen def ay ñaw ya nga xamante ni da ngeen di ñaw teg, kenn ka nga xamante ni ñëw fi indi si indiwul dara, day romb rek gis seen exposition mu ñëw laaj ngeen jaay.
Aussi dañuy am ay prêt-à-porter parce que dañuy préparer, am ñoo xam ne à tout moment dañuy ñëw, ñooñu parce que ñoom fi lañ tàmm di solo, fi lañ tàmm di ñawloo. Waaw, ñooñu nag toujours toujours dañ leen bàyyi réserve.
Waaw, dañ doon def prêt à porter, mais léegi defatuñ prêt à porter, ndax biñ doon defar fi dañoo doon defar place bi, doon ko defaraat, mais depuis biñ tuxoo ba léegi defaraat liyewuñ, jaayuñu prêt à porter. Xam naa ne bu korité bi passé rek incha Allah dinañ jaay prêt à porter. Léegi fi ku ñëw rek dañ lay da ngay indi sa tissu ñu ñawal la, jëlal la mesure ñawal la.
Chers fidèles internautes de Thiaroye TV International, voilà, lii lañ leen indiloon tey ci ñi nga xamante ni rek ñooy wuy tailleur yi. Gis nga niñ ko waxee, ñoom rek xam la ni nañ daal ren ji mbir yi dañuy sant Yàlla rek, waaye des na bu baax a baax. Waaye nag buñ ko méngaleeg bu daaw bi, am na ñu ne xam ni nee nañ daaw a dàkk, ñii ne bu ren a dàkk, waaye ñenn ñi moom sax ña ngi ñuy xamal ni rek gisuñu si différence daal, parce que 3 at yi yëpp ñu romb day mel ni rek daal mburu fokk fëriñ. Lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ni rek moo di waajtaayu Korité, doon seeti rek sunu mbokk tailleur yi nga xamante ni jamono ji événement bi seen événement la. Di leen jox dig daje beneen yoon ak.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.